Ba li fi nekk, kenn ku nekk ci ñun di ci gis boppam, loolu taxawaayu mag ñi la. Mu laaj nag continuité, muy relève boo xam ne ñoo koy yanu jëme ko ca kanam, te kenn ku nekk ci ñun am ci wàccuwaay ak taxawaay boo xamante ni nii soo ko bàyyee xel te def ci yitte, incha Allah lépp dana mel nin ko bëgge. Mu mel ni kon tey bis la bu am solo fii ci dëkk bi, bis la itam bu am solo ci njaboot gi nga xamante ne ni ñoo séq dëkk bi, muy bisub ñaan, bisub fàttaliku ca mag ña jiitu woon, waaye bis la itam nag boo xamante ne ni bisub waxtaane li nu séq la nun ñi fi des ci ak fàttalante. Mu mel ni tomb waxtaan wi mi ngi jëm ci dundal bokk gi nga xamante ne ni moom la nu sun borom boole, te muy lu am solo, lu mat a bàyyi xel, ndax jëfi sun borooma. Kenn ci ñun wutul ay bokkam, sun borooma xool ñi ko soob mu boole leen, digal leen itam nag ñu dundal ko, dindal dugal leen ñu rafetal ko. Mu mel ni dundal ak bokk dana maye àjjana, dundal ak bokk dana tax a gudd fan, dundal ak bokk dana joxe wërsëg. Yooyu sun borom dige ci dundal ak bokk la. Mu mel ni xajamal ko nag dana ci dële sawara, mën naa yóbbu nit sawara, mën naa indi fan wu gàtt, mën naa xañe wërsëg, mën naa indi naqari ak dund. Ba tax na sunu dajee war nañ cee fàttalante ba kenn ku nekk xam sa wàccuwaay ci bokk googu yi nu Yàlla boole. Mu mel ne sun borom daa jël ci ay turam tudde ko ak bokk, te mooy jël ci Rahman tudde ko Rahim, ñuy wax silatu rahim, muy jokk ak bokk. Ñu ni bi ko sunu borom nammee wàcce jamono, ak bokk daa jooy ngir xam fi doomu aadama jëm ak moom. Ne sunu borom laaj ko looy jooy, mu ni ko dama ragal ku ma dagg. Nee na sunu borom ni ko ne ko la dagg ma dagg ko, ko la jokk ma jokk ko. Digg ji itam yu bari yoo xamante ne ni jokk ko dana ko maye ngir xeemem la ko nit ñi ak wan leen itam warteef ak taxawaay yi nga xamante ne ni moom lañ taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni na ngeen jàng seenu bokk ndax ngeen mën koo jokk. Mu mel ni ak bokk dañ koy waxtaane, dañ koy jàng. Kon ñi ko xam nañ koy wax te boole ci di ko bind, ndax gone yi mën cee sukkandiku ba mën a xam bokk gi nu mu tëddee. Ñi nga xamee ni suñ borom defal na leen wërsëg, Yàlla may na leen ñu mën a faj seen soxla, fajaat yeneen soxla, nañ ci dugal seen loxo ngir jàppalante ci suñ biir. Ñi nga xamante ne ni am nañ ak jot, nañ koy dox ci xew-xew yi am, di demlante ak dikkalante. Yooyu warteef la ci gépp bokk. Mu mel ne itam ni Ci luy tax ak bokk mën a tax mooy bokk xalaat, bokk yéene, bokk li nu am. Bokk xalaat, bokk yéene, bokk li nu am. Bokk xalaat du mën a mukk te daje di waxtaan amut. Kon bokk yi dana baax lool ci ñépp ñoo xamante ni dañoo séq ak bokk, ñuy daje di waxtaan. Muy amal bisub daje yoo xamante ni bu jotee, kenn ku nekk dana bàyyi yitte jam nekkoon, ñëw nu bokk waxtaane li nu bokk séq, te kenn ku ci nekk am ci ab cër, nu waxtaane ko. Loolu dana tax xol yi gën a jege, dana tax itam ak soppante di am, dana tax wóolonte di am. Ndax bu boobaa kenn ku ci nekk da ngay xam sa moroom lum nar ak ci lum nekk. Moo tax daje mënta ñàkk, faw ñuy daje. Bu ko defee, ci daje yooyu ci la ñuy bokke xalaat, ci la ñuy bokke yéene ji itam yéene. Kenn ku nekk ci ñun am na lu mu yéene di ko nisër, mu nekk ci xolam. Loola bu nu dajee dana nu may yéene yooyu nu man koo feeñal, man koo du boole, mu doon ay tomb yoo xamante ni ay projet lay doon yu nekk ci sunu kanam, nu fas ko yéenee def. Loola daje rek moo nu koy may. Bu ko defee danañ xam fan lañ cay tàmbale, luñ cay jëkk a def ak lu cay topp. Loolu daje yi rek moo nu koy may. Bokk li nu am, muy li nu suñ boroom dénk ci wërsëg ak man-man ak xam-xam ak ay pexe, nu bokk ko. Ba mbokk mu ci soxla, wet ga nga ca soxla, da nga ci gis mbokk mu la ci mën a taxaw. Te loolu mooy tax barab yi nga xamante ni moom lañ doon ne ci mag ñi, barab yi mën a dund, mën a doxin itam doxin woo xamante ne ni dana jëm ci kanam. Kon laaj na ci bis yi nu am, mu am ca bisi daje yoo xamante ne ni kenn ku nekk ci ñun loo tabja tabja da nga bàyyi loola ñëw wuy si. Te bokk yi, xam-xam ba ca gën mooy xam sa bopp. Te boo delluwut ci sa cosaan, doo xam sa bopp. Te nit bu ko boppam réeree, ñépp réere ko. Te ku wacc sa bopp, ñu wacc la. Moo tax delluwaat léeg-léeg ci démb, waxtaan ak gone yi, fàttali leen mag ñi fan lañ tegoon seen tànk, luñ doon dund, dana tax gone yi am jom, dana tax itam ñu am ngor, dana tax itam ñu am fit, dana tax itam ñu xam bu baax a baax li ñu war a def ak loo xamante ni waree su koo def. Ndax bokk yi, nit dëgg, nit ku nite, du fekk la nit ñay def mu di ko def, day xool li mu war a def mu def ko. Parce que nit ñi duñu royukaay, duñu référence. Am na ci nag ci seen biir ay royukaay, am na ci itam ay référence, waaye du ñëpp. Ndax da ngay gis ci biir nit ñi ñoo xamante ne ni nuñ mën a mel ñoo tane seeni bokk. Am ci ñoo xamante ne ni luñ baax baax mënuñoo dab seeni bokk ci ak baax. Loolu faw nga xàmmee ko bu baax a baax, mooy tax nga mën a jaxasoo nit ñi. Ndax toujours damay wax ni am na ñoo xamante ne ni su fekkoonte ne ni yaramu neen dagan na, ñoom tënju képp waruñu koo def. Waxantuma la nag di futti ko def yaramu neen. Léegi nag boo ca gisee koo xamante ne nii ca ñooña la bokk, ñàkk xam loolu ak fàtte ko tax mu futti ko def yaramu neen ànd ak ña waroon di futtiku, bu boobaa ñàkk xam sa bopp donc loolu rekk lay tekki. Te bari na lu nu dal loo xamante ne ni ànd ak ñu ñu wërta àndal ñoo nu ko tegoon. Te loolu mag ñi doon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ba tax na bokk gi leen suñ borom boole woon, takkoon nañ ko mu doon aw say, ñu doon ko dundal, yeewoon ko itam ak ay buum yu dëgër yoo xamante ne ni jamono mënu ko woon a dagg. Waaye fa tabaarakalla, fii jamono toll moom doy na kiimaan, doy kiimaan goo xamante ni bari na sax loo xam ne boo koy wax dañu jàpp ni loolu warta mën a nekk, te fekk lu ko yées mi ngi ñëw.
Ci kanam. Mu mel ne ci taxawaay boobu mag ñi taxawoon, nga xam ni seen bokkuk deret dañ ko daan sàmm bu baax a baax. Mooy lépp lu cay dugg dañuy xam lu mu doon ak fan la leen bàyyi ko. Lépp loo xamante ni dañ ko cay génne jëme ko ci barab, dañuy xam li ñuy génne mu jëm barab lu mu doon ak barab booba nu mu demee. Mooy am na loo xamante ni bokkuk deret la gu duggaat ci biir bokkuk deret, waaye am na ci loo xamante ni nag bokk nawlante la, mooy bokk ay jikko ba tax ñu daan jëlante di mayante, jël ci soxna ñu may la ci soxna, nga maye ci sa doom. Loolu la ko daan indi mooy ak nawlonte goo xamante ni mag ñi daan nañ ko bàyyi xel. Waaye doonul woon rekk ni fii jamono toll ñoom ak si wuñ fi woon, ndax jamono léegi ay moyen ak ay tolluwaay ak ay tur yoo xamante ne ni àdduna koy joxe, ci la ñuy jël, ci la ñuy joxe. Yooyu nag moo tax mu indi yàqu-yàqu yu bare bare. Te loolu la Sëñ Musaa Ka di wax ni ña desoon gannaaw ñooña léegi ñoo jiitu far di yaale. Nga xamante ne ni soppiku jikko yi lu ci bari ci foofu rekk la nu jóge. Te loolu mag ñi bàyyi woon nañ ko xel bu baax a baax. Moo tax taxawaay yi nga xamante ne ni war nañ koo am mooy dañuy delluwaat ca njàngale ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Mooy noonu danoo war a mel ni ab miir. Ab miir nag lu bare bari lañ boole composé ko mu door a doon ab miir. Ciment nga ca, suufa nga ca, xeera nga ca, feera nga ca, ndoxo nga ca, yooyu yëpp lañ boole. Waaye kenn ku nekk ci ñi ko composé nag, ku ne daa wàcc aw turam ngir ñu mën a ànd. Moo tax daraja yi nga xamante ni moom la ñu àdduna di jox ak ndombay tànk yi, buñ bëggee ànd faaw ñu teg ko ne te boole sunu bopp ngir ànd. Nga xam ni kenn du ca bëgg a fés, kenn du ca bëgg aw tur wuñ lay beral, kenn du ca bëgg wàccuwaay boo xam ne yow rek lañ koy jox ngir nga gis sa bopp wala nga bàyyi. Te loolu moo bari lool ci jamono. Mooy maa ciy sonn, waaye gaa yi nangam ak nangam, man buñ dajee may def nangam ak nangam, waaye gaa yi nangam ak nangam. Yooyu yëpp ay pexe la yoo xamante ne ni saytaane moo koy dugal ci suñ biir ngir mën noo tàggale. Waaye ak bokk moom, lépp lu ci waaye di def, na ko def ngir Yàlla, na ko def itam ngir suuxat bokk gi ngir mu gën a dëgër. Ko defee sun borom ameel na ko pay goo xamante ne ni incha Allah bu doxee tuuti ca kanam dana gis résultat ba taxoon muy jëf. Nga gis ni kon su jamono tollee fii mu toll, mag ñi bàyyil ñu fi ndono lu toll ni lii ñu fi bàyyi, nu doon njaboot goo xamante ni dem nañ ba yëg ni àdduna tasaare nañu te taxul nag kenn am li nga bëgg, war nañoo delluwaat gannaaw, delluwaat ca baas ba fa nga xamante ni suñ démb foofa la tàmbale woon, ñu taxaw seetlu suñ bopp, def analyse ba xam est-ce que ñun ñoo ngi dox wala danoo dellu gannaaw. Te buñ xoolee lool rek dañu daal di xam ne ak dellu gannaaw moo am, waaye avancement amut. Parce que yi ñu tuddee avancement, loolu du sunuy nattukaay. Sunuy nattukaay jikko la, waaye sunu nattukaay du matériel. Suñ nattee ci matériel rek daf nuy nax, waaye ci jikko lañu waroon a natt. Suñ nattee ci jikko danañ xam ni fi nu mag ñi bàyyi woon ak fii nu toll léegi wuute na lool. Noonu nag ci nattukaay yi ci matériel la ñuy natt. Mooy koo ci dégg muy natt fi mu doon nii, la muy wax mooy kër. Waaw, sun maam yi ci néegi ñax lañ dëkkoon, léegi am nañ R+ nangam. Sun maam yi ay mbaam lañ daan war ak i fas, léegi am nañ ay 4x4 ak i 8x8. Sun maam yi liñ daan lekk lii la, léegi nun lii la ñuy lekk. Ay sondeel ak i pétrole lañ daan taal, léegi ñun am nañ électricité bi. Loolu doxuk jamono la. Loolu doxuk jamono la, du nattukaay. Noonu fi ñu waroon a natt mooy ci jikko lañu waroon a natt. Te buñ nattoo ci jikko danañ gis ni sun maam yéenu gën fopp, dabuñu leen sax, seenuñu leen.
Liñ nu gënee mooy woyof, mën a muñ, yaatu, tabe, lewet ak gore ak dégg ndigal. Te jikko yooyu noonu gis nañ ni mi ngi raar, mi ngi seey, mi ngi disparaître. Nit ñi amatuñu woyof, déedéet. Koo ci gis daanaka rek tuuti ngay def mu yëg boppam, fëgg dënnam, jàpp ni war naa mën a jaar ci sa kaw mu jàll. Maanaam nit ñi seen bopp da leen a gën a jege ci ka ca des, te nit warut woon a dunde noonu. Te loolu dafay feeñ, da nga koy gis ci xew-xew yi ak événement yi. Par exemple rek, da ngay ñëw ci aw xew, ñu tegi sees, lal basam, nga gis koo xam magum jëmm mu kàllaf moo xam ne daa waroon a wane exemple, ku amoon doom war koo mën a yarloo, ndax yar booy yaakaar ci moom akub juddoom, ca kaw matlaay lay jaare ak i dàllam ba keroog muy àgg ca sees ba mu war a toog. Kooku bàyyiwut xel ñiy toog ci matelas yi, te day romb ay nit ñu toog ca, wala mu soli dàllam di cappar cappar ci kaw basang yi, maanaam duñ ko sentir sax. Loolu moo lay xamal ne la jikko yi bon bon lañ yor, jikko yi yàqu. Te benn exemple rek laa ciy xool. Xoolal vidéo yi nga xamante ni Sëñ Muntaxa lay filmer, nga xool ko foo ko seen muy dugg ci biirum néeg, dàll yi ci bunt ba la koy summi, te ña fa toog ñëpp moom la ñuy xaar. Waaye teraangay sun borom ji nga xam ne beralu ko kenn, ñun ñëpp la ko booretal, moo tax ñu toog ci tapis bi mu leen di séddaale. Waaye mënoon naa soli dàllam te kenn du ko wax dara, waaye dañ ko yarewut noonu. Loolu moo lay xamal ne la yar bu njëkk bi ak yaru léegi bi bokkut. Fi mu doon kilifa goo ci seeti fi mu doon nii ci biiru saalam ca lay soli dàllam di cappar cappari, fu ko neex lay jëm. Yow nag ci biir saal bi ngay toog ci suuf, fenn fu ci nekk nga buut buuti jëmale fa, waaye sóoraalewu la, bàyyiwu la xel. Loolu nag jikko ju dellu gannaaw la joo xamante ne ni bàyyiwuñ ko xel. Leneen bi ci des mooy ñàkk mën a muñ gi nga xam ne xajootuñ dara. Loolu itam boo seetloo mag ñi démb ak fii jamono toll, da nga gis ni fi ñu jëm baaxul. Muy mane ci boppam lañ defut. Bokk yi, su dëgg dee dëgg rek, mooy mane ci boppam lañ defut, te ñàkk mën a muñ moo nu ko yóbbee. Mooy xew ci biir kër yi, léeg-léeg mu indi tendance diggante ñaari way dencante, moo xam jëkkër ak jabar la, moo xam nit ak doomam la, moo xam nit ak doomi baayam la, moo xam nit ak doomi ndeyam la. Ñàkk a mën a xajoonte moo tax léeg-léeg jafe-jafe du judd. Jafe-jafe boobu léeg-léeg mu indi kàddu gu naqari, léeg-léeg sax mu indi jëflante ci wàllu doole, léeg-léeg itam jëflante googee day ëpp, bakkan mën na caa jóge rot, wala gaañu gaañu am ca, wala sax ak tàggoo am ca goo xamante ni du dara, ñàkk mën a muñ rek lay doon, ñàkk mën a xajonte. Te mag ñi dañ daan wax ni ñaar rek moo ne fi bàyyi: muñ xaj seeni bon bon ak muñ seeni bang-bang. Kon bang-bang yàgg na ci àdduna, waaye dama koy nangoo muñ ngir Yàlla. Yàlla mi ma def may jaboot, defu muy responsable, mooy tax njaboot gi foofu rek laa leen war a mën a féete, mooy muñ seeni bang-bang ak xaj seeni bon bon. Li nga jàpp ne ay jikko la yoo xamante ni dañ ko jikkowoo te normalut, ñu jéem a xool nuñ koy saafaraan ndànk-ndànk, ne du xëy benn yoon dañ, waaye ndànk-ndànk lañ koy dindi. Loolu itam da ngay gis ni jafe-jafe la boo xamante ne ni mi ngi ci sunu biir, ñàkk mën a muñ. Nga xam ne kenn ku ci nekk la muy gis rek mooy boppam lay gis. Diw ni fii man ni ma def, def ma nangam, dama ko war a def nangam, dama ko war a def na ba ñi lay conseil sax dañ naan la bu ko may dara, bu ko may dara. Nag ba mu xewee ba léegi musiba am na, te yooyu day am, parce que la muy jural mooy boo saafara ak sa doole mënta saafarawu, liñ cay mujje mooy mystique moo cay mujje, mooy dugg ci maaman yi, sëriñ si, boo defee nangam def nangam. Ñaata nit lañ ci yàq seen dund ci ñàkk leen a mën a xajoo? Ñaata sëy lañ ci tas ci ñàkk a mën a xajoo? Ñaata nit lañ fexe ba deetuñu tuddante, deetuñu jaaroob taal, te wallaay la sim jotewuñ dara, defe ak foog rek moo ko indi. Yooyu yëpp nag ay erreur la yoo xamante ne ni mag ñi doon nañ ko bàyyi xel, amoon na nuñ solution yu ñu indi woon ba mën ko maîtriser seenu dund ba yooyu leen te mi ngi raar. Beneen bi ci des mooy ñàkk yaatu, ñàkk xajoo dara, ñàkk xajoo kenn. Loolu itam day am, ñàkk xajoo jafe-jafe la boo xamante ni mi ngi ci société bi. Boo delluwaatee ci suñ kër yi mag ñi nga xamante ni kër yi cosaan la, da nga daan dem kër goo xamante ni mat na daanaka 100 mètre wala 200 mètre, njaboot ga fa nekk ñëpp kenn moo leen di yor. Lu nu mag ñi gañe woon, mag ñi bu ñu gañe, liñ nu gañe woon mooy suñ daan tibbaate seenu ñam, borom kër gee koy tibbaate, parce que borom kër gi ñëpp a yem ci moom. Ndab yëpp dana ci teg bëtam, xool, tibb ba mu baax, tibbaatee lenn lu ci ne mu.